Nee na faslun li ak teqale la fi furudi salaati ci faratay julli. Faratay julli moom lay bëgg a leeral foofu. Nee na furuduha ay farataam tuaddu def na ko lim 15 muy 15 ala alladi ci la nga xam ne ni zakara tudd na al awfiyu imaamul awfi dhul fiqhi kay borom fiq. Nee na faratay julli 15 la, comme ni ko imaamul awfi waxee, borom xam-xam fiq bu mag bi ni mu ko waxee noonu la ko bëgg indee ci sëriñ bi, moom sëriñ bi. Donte am na ñeneen ñu wax 16, waaye nee na li imaamul awfi wax rek moom la la indil ci téere bi. Awaluha njalbeenam niyatuna mooy sunu yéene. Farata bi njëkk ci faratay julli mooy yéene julli gi. Yéene nag mooy fas sa xol rek ne yaa ngi joxe jaamu Yàlla gi, du jarit nga di ko tudd, ndax tudd gi biddaa lay nekk. Lu mel nag bu fekkee da nga doon koo xam ne am xelam baaxut, fekk waxu ko rek mën nay sikki sàkka, sa boobaa moom du aay mu wax ko ci aw mu wax ko ci làmmiñam, waaye yéene moom place am mooy xol. Kon yéene farata la, ndax ñëw na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyaat, ne jëf yëpp mi ngi aju ci yéene. Ñaare bi tam yéene yi tamit mooy mën a ràññeele ba xam ndax yow julli farata ngay julli wala julli naafila la, ak ndax da ngay julli ngir Yàlla wala da ngay julli ngir leneen, loolu yéene ko mën a ràññeele. Wa thani ñaareel bi takbiratul ihraami mooy kabaru armal bi. Xus jëlal bayaani sama leeral. Kabaru armal mooy kabar bu njëkk bi, mooy kabar bi nga xam ne moo tax nga dugg ci julli gi. Julli am nay kabar yu bari, waaye kabar bu njëkk bi nga njëkk a def rek boobu moo nekk farata. Su ko defee boobu tam da nga yëkkati ñaari loxo tàllal ko mu jublu penk, maanaam bi biti loxo bi nii, biir loxo bi nii, biti penk, jublu penk, nga def nii, yëkkati ko ba mu tolloog sa ñaari nopp wala mu tolloog sa ñaari mbagg, nga wax allahu akbar. Loolu farata la. Salisuha ñetteelam moom farata yi alqiyaam mooy taxawaay bi loxo ñel ko. Ñetteelu farata bi mooy taxawaay bi ngay taxaw ngir def kàbbar armal bi, taxawaay bi ngay taxaw ngir wax allahu akbar, loolu farata la. Rabiuha ñeenteelam qiraatul ummi jàng fatiha li man ñel koo xam ne ni yu saamu def na diglu, def na noppi loxo ñel ko. Jàng fatiha farata la, farata la ci kenn kuy julli ak imaam ji nga xam mooy jiite, farata la ci ñoom. Waaye bu fekkee da nga ànd ak maamum dañ laa jiite, sa boobaa jàng imaam bi mooy nekkaale si jàng, ba boo jàngutoon yow fatiha sa julli dina baax, waaye kenn kuy julli su jàngul fatiha julli gu du baax. Koo xam ni tamit mooy imaam su jàngul fatiha julli gu du baax.
Liman yusaamu la jooju mu wax, am nañu koy firee liman ngir ka nga xam ne yusaamu def na woor laxoo ngir moom, maanaam jàng fatiha ngir Yàlla. Waaye xëy na ñaari firi yooyu maana bi du tax maana bi soppeeku.
Xaamisuha juróomeelam qiyaamuna mooy sunu taxaw li ajli tilkal qiraati ngir yooye la jàng, kama fi naqli ni ko ñëw ci toxal ga, comme ni ko toxalee ci borom xam-xam yi. Dana juróomeelu farata bi mooy taxawaay bi nga taxaw ngir jàng fatiha. Jàng fatiha jëmm farata la, taxawaay bi nga taxaw ngir jàng fatiha tamit farata la, diggante boobu nga taxaw. Kon boo jàngoon fatiha toog fekk nga mën a taxaw, sa julli day du yàqu, day yàqu. Ni ko doon boo defee kabru arma fekk nga taxaw nga toog te fekk nga mën a taxaw, sa julli day yàqu. Saadisuha juróom benneelam ar rukuu mooy rukuu. Rukuu mooy sëgg jàpp say wóom. Loolu it boo koy def dañu bëgg nga def ko tàllal sa ndigili, sa ndigili yam, sa bopp tamit nga bañ koo siggil mu teen, bañ ko yur bu ab tamit, waaye na tàllal jub kocc ba nga xam ne sax boo sotoon am ndox mën naa am du tuuru ngir jubaay bi. Dangay seetlu ñenn ñi bu ñu julli dañuy sëgg bu mu ëpp, sëgg ba nga xam ne seen jëbi day bëgg laal suuf, wala ñenn dañuy xaw a kii yu xamte ko nii, yooyu njuumte la. Rukoo da sa ginnaaw gi dafa war a jub kocc, nga jël say loxo teg ko sa ñaari bëtu woom, doo ko wax subhaana rabbiyal azim. Kon jëmmi rukoo boobu moo nekk farata. Summa saabiu topp juróom-ñaareel bi arrafu yëkkatiku minhu ci rukoo bi, kaana nekk na lii ñeel ma annaafiu aji jariñ ja mu Yàlla. Juróom-ñaareelu farata ji, farata ci farata yi julli mooy siggi ci rukoo bi. Boo rukoo ba siggi fi nga siggee noonu ngir war a wax sami allahu liman hamida, jëmmi sigg googu moo nekk farata, jëmmi sigg képp moo nekk farata. Kon boo rukoo woon jàll rek loolu du baax. Waaw, na kenn. Wa thaaminu juróom-ñetteel bi asujuudu mooy sujuud. Juróom-ñetteelu farata ci farata yi julli mooy sujuud. Sujuud mooy nga teg sa jëbi ci suuf, sa ñaari loxo tege ci suuf, sa ñaari bëtiwoom tege ci suuf, sa cat baaraam yi tànk tege ci suuf. Loolu mooy sujuud. Jëmmi sujuud boobu la ne farata la.
Summa taasi'u topp juróom-ñeenteel bi arrafu yëkkatiku minhu ci moom sujjóot bi. Xad hadaani jubal na ma ashaafiu aji rammu ja muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam juróom-ñeenteel bi ci faratey julli mooy sujjóot ba siggi, ndax boo sujjóotee da ngay siggi toog, jëmmi sigg googu ngay siggi nag kooku la ne farata la. Aashiruha fukkeelam in kunta ndem nekk nga zaqtidaa i di boroomuk roy niyatuhu ak yéeneem sama foofee la dab ci daa i ca tàmbali ga. Nee na fukkeelu farata ci faratey julli bi mooy bu fekkee ne da nga ànd ak imaam bu la jiite nga yéene roy ci moom ba ngay tàmbali, maanaam ba ngay tàmbali julli gi rek nga yéene roy ci imaam bi lay jiite, loolu farata la. Bu fekkee ne yow rek yaay julli nag kon jërul ngay yéene roy ndax royoo ci kenn moo tax. Wa jaala def na at-tartiiba toftale xaadiya achar muy fukkeel bi ak benn. Toftale mooy tegale julli gi ni mu tegaloo, mooy yéene jiitu kabru armal tege ci, jàng fatiha tege ci, rukkoo tege ci, sigg ci rukkoo tege ci, sujjóot tege ci, sigg ci sujjóot tege ci, noonu mu tegaloo nga tegale ko noonu bañ koo safaane, tegale ko farata la. Summa tumaniinata topp dal thaniya achar mooy fukkeel bi ak ñaar. Dal mooy sa cër bañ a yëngutu, comme boo dee rukkoo wala boo taxawee wala boo toogee loo mën def rek sa cër ne tekk, bañ a nekk di ming wala di wokkatu wala di yu mel noonu nga di ko bàyyi. Kon dal farata la ba sa cër bañ a yëngutu. Wa jaala def na al i'tidaala yemoo wa salaama ak sëlmal thalitha muy fukkeel bi ak ñeent, rabiaha ak fukkeel bi ak ñeent, thalitha fukkeel bi ak ñett, rabiaha fukkeel bi ak ñeent. Fukkeelu farata ak ñett ci farata julli mooy yemoo. Yemoo mooy boo rukkoo nga rukkoo ba mat sëkk bañ koo cos, boo sujjóotee nga sujjóot ba mat sëkk, boo siggee ci sujjóot nga siggi ba toog, loolu mooy yemoo. Kon yemoo ak dal bokkuñu. Dal moom sa cër bañ a yëngutu rek. Yemoo nag mooy boo rukkoo maanaam loo mën cër loo mën def jaam Yàlla gi na mat. Boo rukkoo na rukkoo mat sëkk, bul ko cos rek génn. Boo rukkoo ba siggi na nga siggi ba taxaw temm door a jàll, loolu mooy yemoo. Loolu boo ko def julli du baax. Sëlmal nag moo fukkeel bi ak ñeent, mooy nga wax asalaamaaleykum, loolu farata la. Wa kamala mottali na bi jalsati salaam ci jataayu sëlmal bi min hamzati al tàmbale ci hamza al ga li mimikum ba ci mimikum gi kama rawaahu ni ko mu ko nettalee man ka nga xam ne naqala tuxal na. Nee na bu ko defee fukkeel bi nag ak juróom mooy toogaay bi ngay toog di wax asalaamaaleykum, diggante as ak yi ba ci kum gi muy asalaamaaleykum, diggante bu gàtt boobu ngay toog di ko wax farata la. Kon jëmmi wax asalaamaaleykum farata la, toogaay bi ngay toog di ko wax tamit loolu farata la. Loolu mooy fukki farata ak juróom yi nga xam ne moom la julli am.
Faslun lii ak teqale la fi sunani salaati ci sunnay julli. Noppi na ci leeral farati julli ba noppi, léegi ne mu ñëw leeral la yan mooy sunnay julli. Sunanuha sunnay julli xayun 18 la, xaa 8 la, yaa 10 muy 18. Bi xaa in ci xaa muhmali gu ñu neenal. Neenal buñ ko waxee mooy lu amutu tomb, day bañ nga bindee ko xaa wala nga ko bindee jaa, day bañ nga def daal bi xaa in, bi xaa in wala bi jiimin. Min qabli yaa in ci njëkk yaa duuna nuunin ci lu dul nuun fa aqili xellul. Nee na julli am na 18 sunna. Mu leeral la nag baatu xayun niñ koy bindee. Mu ne xaa gi amul tomb te xaala ak yaa nuun amu ci, ndax booy jàng ne xayun taniin googu fi nekk day mel dañoo bind ak nuun, ak nuun dafa am te fekk dëgg-dëgg nuun amu fa. Nuun tanwin la goo xam ne dañ ko caa yokk rek, bañ na nga bindaale ko, ndax soo ko bindaalee li mbir yi gën a yokk. Wahiya sunna yooyu al iqaamatu mooy liqaam. Sunna bi njëkk ci sunnay julli mooy liqaam. Liqaam moom ay baatam lu ñu xam la, muy allahu akbar allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, xayya ala salaati xayya ala alfalaaxi, qad qaamati salaa, allahu akbar allahu akbar, laa ilaha illa allah. Wa suuratun aku saar tafay dina dikk min baadi ummi dhikri ci ginnaaw ndeyi téere bi mooy alquran, mu jublu ci téere bi ndeyi téere mu jublu ci fatiha. Faqta fi xeñtul alxaq dëgg gi. Ñaareelu sunna bi nee na mooy saar bi ngay jàng ginnaaw fatiha, loolu sunna la. Foofu na daa wax aw saar rek, waaye boo jàngee saaru lëm baax na, boo jàngoon tamit lu matutu saar juqate ay aaya jàng ko ci alquran ba tey dina baax incha allah.
Minha bokk na ci sunna yi qiyaamuna sunu taxawaay laha ngir saar woowu. Taxawaay bi ngay taxaw ngir jàng saar woowu wala ngir jàng aaya yooyu, taxawaay boobu sunna la. Wa akkidaa na nga feddali haatayni ñaar yii, ne ñaar yi mu mujj lim muy saar wi ak taxawaay bi ngay taxaw ngir jàng ko, yooyu sunna yu feddali ko la, sunna yu dëgër la. Summa udda topp limal jëhran biral xat ba daa feeñ na. Biral ba tey bokk ni sunnay julli. Biral nag buñ ko waxee mooy li ngay jàng nga jàng ko ca kaw ba nga xam ne daal lu mu gàtt gàtt ki sës ci yow na ko dégg, lu mu gàtt gàtt ki sës ci yow na ko dégg. Julli yoo xam ne dañ ko war a biral, yooyu nga biral ko, loolu sunna la. Lu mel ne bu dee ñaar rakk yu njëkk ci timis ak ñaar rakk yu njëkk ci gee ak ñaari rakk ay suba, yooyu dañoo sunnaal nga biral ko. Wa sirru yalu, yalu buñ ko waxee mooy njàng moo xam ne ndànk la doon, nga xam ne yow rek yaa koy dégg, ki dena yow sax du ko dégg. Yan jëri dana feeñ fil maxalli ca barab ba minha ci moom. Bokk na ci sunna yu julli nee na yalu ci barab bi nga war a yalu. Lu mel ni ñeenti rakk ay tisbaar, loolu dañ koy yalu. Ñeenti rakk ay takkusaan dañ koy yalu. Rakkam ñetteel ci timis dañ koy yalu. Ñaar rakk ay mujj ci gee dañ koy yalu. Badaa feeñ na minha bokk ci sunna yi at takbiiru kabar bi xayral awwali bu dul bu njëkk bi. Kabar bu njëkk bi rek mooy farata, muy li ñuy wax takbiratul ihram, waaye mboolem kabar yi ci des yépp yooyu sunna la. Minha bokk na ci sunna yi at tashahudaani ñaari taaya yi. Julli da ci am yoo xam ne am ñaari taaya, am ci yoo xam ne am benn taaya. Bu dee julli gu am ñaari taaya, lu mel ne ki tisbaar, taaya ju njëkk ji ak taaya ju mujj ji yépp sunna la. Bu doon julli goo xam ne ni benn taaya la am it, taaya joojee booy boo jàpp ne sunna la. Taaya na buñ ko waxee mooy jëmmi baat yi ñuy jàng ci jamono ji ngay toog di taaya. Wasalaatu ak julli ala alladi ci ki nga xam ne laa yaqsidu du jublu alqulaatu noon ya ilaa xadiimihi ci aji liggéeyalam, salla Yàlla ndoli xéewal allahu Yàlla alayhi ci moom wasallam te mu musal ko kama alaahu ni ki mu ko kawele fi aalihi ci ay ñoñam wa saxbi ak i saxaabaam wa jaala te mu def haada nidaama wi la way xayra nuurin muy ngeen ji leer xad ala goo xam ne kawe na. Nee na bokk ni sunni julli ba tey it julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobee nga xam ne nii ku koy liggéeyal ay noon du jublu mukk. Yàlla na Yàlla def xéewal ak mucc ci moom yonent bi, def ko ci ay waa këram ak i saxaabaam, te Yàlla def nag way wi mu nekk way woo xam ne nii day làmboo leer gi gën a kawe. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci sunnay julli la bokk, te loolu ñu ngi koy defee ci taaye ji, dina leeral sax léegi ci ñu koy defee. Mu ne tilka salaatu googeelu julli laa takunu du nekk fii siwa thani tashahudayni ci lu dul aji ñaaree li taaye inda man ci ki nga xam ne xawaa làq na. Julli googu moo la wax ne la sunna la nag, nee na ñu ngi koy def ci taaye ju mujj ji ci julli gi nga xam ne am ñaari taaye. Lu mel ne bu dee tisbaar nga xam ne am ñaari taaye, kon taaye ju mujj ji ci ngay defee asalaatu ala nabi googu, lu mu ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad ba mu jeex ak yu demee noonu. Bu dee julli gu am benn taaye comme lu mel ne ki suba it, su boobaa mën ngaa defaale julli googu ci taaye jooju, du wàññi dara. Wa udd limeef na min sunaniha bokk ci ay sunnaam aljuluusu jataay bi li awwalin ñeel bu njëkk bi wa aaxirin ak bu mujj bi fa qiisoo qiyaas leen. Nee na bokk na ci sunnuy julli it toogaay bu njëkk bi ngay toog ngir taaya ju njëkk ji ak toogaay bi ngay toog ngir taaya ju mujj ji. Maanaam bu dee lu mel ni ki tisbaar takkusaan ak yu demee noonu nga xam ne ni day am ñaari taaye, kon toogaay bi ngay toog ngir def taaye sunna la ci taaya ju njëkk ji, toogaay bi ngay toog ngir def taaya ju mujj di kooku sunna la. Kon ñaari mbir rek, jëmmi taaye sunna la, jëmmi toogaay bi tamit sunna la. Bu dee
Wa zaidun ak aji dolleeku ala tumaninati ci dal. Dal mooy sa cër ba ñu yëngatu, loolu moom farata la, waaye leneen loo ca yokk nag ngir gën koo dalal, loolu sunna la. Summa qadri salaam yi topp kem sëlmal bi. Kem sëlmal bi mooy dañu bëgg boo sëlmalee ba noppi, boo waxee assalaamu aleykum dañuy bañ nga daal di jóg ci saasa, waaye boo waxee assalaamu aleykum nga toogaat diir bu gàtt rek, doon sax lu toll li ngay wax assalaamu aleykum la minute wala lu yées minute nga toog ko door koo jóg, loolu tamit sunna la. Summa jahrun topp biral xad ya umu dana jublu musaaxiban di aji ànd ak salaama taxliilin sëlmalub yeewuku. Yeewuku mooy génn ci julli gi.
Asalaamaaleykum ji ngay wax ngir génn ci julli gi, googu dañoo bëgg nga biral ko, loolu sunna la. Kon loolu moo wane ne kon sëlmal yi ngay def di delloo imaam ak di delloo ko nekk say wet, loolu moom biral ga du nekk sunna. Wa radd salaamina ak delloo sunub sëlmal alal imaam yi ci imaam aw ahad wala kenn. Ni ki noonu ba tey itam bu fekkee da ngaa ànd ak imaam, boo sëlmalee da ngay junj delloo ci imaam, loolu sunna la. Ni ki noonu bu fekkee dafa am kenn ku nekk sa wetu ndijoor wala sa wetu càmmooñ, loolu ba tey it nga sëlmal junj foofa ngir delloo ko ab sëlmal, loolu tamit ci sunnay julli la bokk. Insaatu ma'muumin noppi ma'muum, noppi ku ñu jiite, la daa ijhaari imaam yi ci biraluk imaamam. Bokk ni sunnay julli bu fekkee ne imaam bi la jiite day biral, yow mi ci ginnaaw nga noppi. Lu mel ne bu dee ñaar rakk yi njëkk ci timis imaam da koy biral, kon yow da ngay noppi déglu ko. Bu dee lu mel ne que ñaar rakk yi njëkk ci gee ak ñaar rakk ay suba yëpp dañuy di biral, kon jamono ji imaam di biral yow na nga noppi déglu ko. Kon nga dégg ci ne bu fekkoon ne imaam bi day yalu, yow mën ngaa jàng ànd ak moom, waaye daal su dee biral daal sunna la nga noppi déglu ko. Wa sutratun ak bantub saatir. Bantub saatir mooy bant bi ñuy teg ci sa kanam ngir ku fi jaar mën a jaaree ci ginnaaw bant bi bañ jaar sa digg ak bant bi di ci am bakkaar. Ndax ñëw na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kiy romb ci kanam julli, kiy romb ci kanam kuy julli su xamoon la ko cay fekk kon dana ko jaral sax mu taxaw di xaar 40 at wala 40 bis wala 40 nawet mu toog ko di xaar, moo gën muy jaar ci moom, muy jaar ci kanam kooku di julli. Moo wane ne kon jaar ci kanam kuy julli kon lu mat di bàyyi xel la. Moo tax sharia santaane kuy julli kenn nar jaar ci kanam na ko puus, su bañee sax na xeex ak moom, ndax kooku seytaane la. Yaa qaari yow aji jàng ji lil faddi ñal kenn kuy julli wala imaam ak imaam. Bantub saatir boobu ñu wax nag kañ ko sunnaal ci moom mooy kenn kuy julli moom dong. Bu fekkee ne yow dong yaay julli, sunna la nga teg dara ci sa kanam, nga jël ab banc wala ab taabal wala ab chaise wala yu mel nga teg ko sa kanam. Ni ki noonu tamit imaam ji nga xam ne day jiite, kooku tamit sunna la ci moom mu teg saatir ci kanamam. Amma zuqtidaa ndaal boroom ak roy fa yëg te fii dana doylu an sutratin ci bantub saatir bil muqtadaa ci ku ñu roy ko. Bu fekkee ne da ngay roy mooy dañ laa jiite, nga am ku la jiite, kon yow mi ñu jiite jërul ngay wut bantu saatir ndax imaam bi moo nekk sa saatir. Loolu lu koy wane mooy Abdullah ibnu Abbas nee na dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jiite, saxaaba teg nekk ci ginnaawam, fekk ba wañu ca Mina, nee na mu war ci am mbaamam di jaar ci kanam sàppe yi, ñëw daal di dugg ci sàppe si ànd ci julli te kenn wax ko dara. Loolu di wane ne kon imaam moom mooy nekk saatirub ki nga xam ni moom mooy maamum. Loolu mooy sunnay julli te leeral na ko. Mu daal di ñëw ci faratay njàpp ne faslun li ak teqale la fi faraidul wudu yi ci faratay njàpp. Wudu na sunu njàpp furuduhu ay farataam thamaaniya juróom-ñett la. Fi qawli hada cheikh ci waxe bi la sëriñ laa tumaaree bul werante. Nee na njàppkat juróom-ñetti farata la am, comme ni ko sëriñ bi waxee muy al imaam al Awfi, mu ne wax jooju nag bul ci werante, bul ci am looy sikk sàkk, jàpp ko. Niyatu naa mooy sunu yéene. Farata bi njëkk ci faratay njàpp mooy yéene. Yéene nag mooy fas ci sa xol rek ne yaa ngi def jàmm Yàlla gi, du jar nag nga di ko tudd ci saw làmmiñ. Tudd gi ci aw làmmiñ loolu bi daa lay nekk. Kon bu fekkoon dangaa jàpp te yéene woo ko, njàpp moom mi du baax. Wa xaslu na sunu raxas al wëccee xar kanam bi, raxas sa xar kanam mooy di tàmbalee ci nopp ndijoor ba ci nopp càmmoñ bi mu yaatuwaay bi, bu dee ci guddaay bi tàmbalee ci fi sa kaw gi baaxoo sax ci jëbi ba fi sikkim bi yam, loolu boo dee jàpp farata la nga raxas ko. Maa xasli yedin ànd ak raxas loxo li marfiqin ba ci conc, nekki noonu raxas sa loxo ba sa ñaari conc, loolu tamit ci sunna ci faratay njàpp ci la bokk. Raxas xar kanam Alxuraan ko santaane, faghsilu wujuhakum. Raxas seen loxo ba seen conc, nekki noonu Alxuraan ko santaane, wa aydiyakum ilal marafiq, na ngeen raxas seen loxo ba seen conc, mu li tàmbalee ci tikki jaar mooy fi ñuy takk montor ba amu sa conc li, loolu ci farate njàpp la bokk. Fanta fi aana nga jariñ. Kadaaka niki noonu taxliilul asaabi ay xalil baaraam yi, xalil say baaraam, baaraami tànk yi nii soo ko dee raxas dañuy bëgg nga jël sa baaraamu loxo dugal ko ci diggante baaraamu tànk yi ba nga xam ne ndox mi dana àgg ci ruq yépp ba tooy, fenn du des. Warat rod na maa faraidil wudu yi ànd ak faratay njàpp laa fanat déet fen. Nee na xalil say baaraam dafa bokk ci faratay njàpp muy baaraami tànk yi.
Ndax tànk bi raxas ko dafa nekk farata, kon xalil gi day nekk farata. Wa masxu rasika ak masaa sa bopp, masaa sa bopp farata la. Masaa bi nag li ci farata mooy dem bi, mooy boo tàmbalee ci jëbi dem ba ci ndongi, loolu mooy farata. Ne moom bu dellu si muy lu tàmbalee ci ndongi jëm ci jëbi, loolu moom sunna la, comme ni nga koy leeral ci kanam. Loolu it aaya ba tudd na ko ne wamsaxu bi ruusikum, na ngeen masaa seen bopp. Wa xaslu rijl ak raxas tànk, raxas say tànk tàmbalee ci cat baaraami tànk yi dem ba ëmb dajoor bi.
Loolu it ci farata njàpp la bokk, ndax sunu borom nee na wa arjulakum ilal ka'bayni, na ngeen raxas seen tànk ba seen ñaari dajoor.
Waddal ko ak jonju, jonju ba tey farata la ci faratay njàpp, te mooy nga cër boo sotti ndox nga jaare ci sa loxo. Bu la neexee nga sotti ba noppi door a jonju, bu la neexee nga boole sotti bi di jonjaale, loo ci mën a def rek baax na. Dañuy bañ rek nga sotti noonu rek bañ ko jonju, loolu boo ko defee du doy. Wal fawru ak gaawe ga, gaawe farata la. Gaawe mooy lan? Mooy nga sësale njàpp mi. Dañuy bañ nga tàmbalee jàpp dem ba raxas sa loxo daal di bàyyi ko foofu, nekk ci yeneen soxla ba mu neex la nga door a ñëwaat di ko àggale, loolu su boobaa du sotti. Lu mel ne nga xam ne nag taxaw gi ngànt la, lu mel ne nga doon jàpp ci ab robinet dem ba ci digg bi robinet bi tëj, laataa ngay am ndox mu doon ab diir. Kon bu fekkee ne yàggul lool te jamono ji nekk jamono ji am, maanaam seddul bu ëpp, tàngul bu ëpp, te yow mi jàpp nekkoo mag ba ëpp, nekkoo tamit gone bu ëpp, kon su boobaa kon mën ngaa daal di jokkaat ci fa nga yemoon rek, comme cër yi wóot la daal di naqali ca boroom toxal ga, comme ni ko boroom xam-xam bi waxee. Kon juróom-ñetti farata yooyu mooy faratay njàpp, mooy yéene ak raxas xar kanam ak raxas sa loxo ba sa conc, xalil say baaraam, masaa sa bopp, raxas say tànk, tànk ndijoor bi ak càmmoñ bi, ak jonju cër yi ak gaawu njàpp mi. Faslun li ak teqale la fii sunan yi ci ay sunnaam, sunnay njàpp. Sunanuhu ay sunnaam tuat def na leen lim mislal faraidi kam farata yi fii maa ci la nga xam ne warada rod na anil aw fii jële ci aw fi dil fiqhi ke boroom fiq. Nee na sunnay njàpp juróom-ñett la, comme ni farata yi doon juróom-ñett noonu la sunna yi doon juróom-ñett, ni ko imaamul aw yi nga xam ne ku xam fiq la noonu la ko waxee. Nee na igsil na nga raxas yadayka sa ñaari loxo, raxas sa ñaari loxo, mu jublu ci nag li tàmbale cat baaraami loxo yi ba ci tikki jaare mooy fa ñuy takk montar, loolu moo nekk sunna. Ndax waxoon na la li tàmbale ci tikki jaare bi ba ci conc li loolu farata la. Madmid na nga galaxndiku, galaxndiku sunna la, mooy jël ndox mi dugal ko ci sa biir gi mu yëngal ko yàbbiwaat ko, loolu sunna la. Istanshaq na nga saraxndiku idan boobee, saraxndiku mooy jël ndox mi ñoddi ko ci sa nooyu bakkan mu dem ci biir bakkan bi, loolu mooy saraxndiku, loolu sunna la. Wam sax na nga masaa al udunini ñaari nopp yi, masaa sa ñaari nopp, nopp ndijoor bi ak nopp càmmoñ bi nga masaa ko, loolu tamit sunna la, ndax nopp dañ koy masaa waaye deesu ko raxas. Waxuda na nga jël tajdiidan ak yeesal, dañu bëgg nañ fa masaa sa bopp ba noppi, bala nga masaa sa ñaari nopp nga tooylaat sa ñaari loxo door a masaa sa ñaari nopp, loolu tamit sunna la. Wastan firan na nga fiiru, fiiru mooy soo defee ndox mi ñoddi ko sa nooyu bakkan mu dugg ci biir bakkan bi, danga koy walaat sa nooyu bakkan mu génnwaat ci biti, walaat googu nga ko walaat mu génn nag, loolu moo tudd fiiru. Fiiru googu tamit sunna la. Waaye fiiru nag dañu bëgg boo koy def nga jël sa loxo càmmoñ, sa baaraamu déy bi ak baaraamu càmmoñ bi, baaraamu déy bi sa loxo càmmoñ ak baaraamu sànnikaay bi, bi baaraamu déy bi ak baaraam bi ci sës, bu ko defee nga jàpp ci sa loxo nga teg ko sa bakkan bi nii daal di fiiru. Dañu bañ nga def ko ni mbaam def jàkk-jàkk rek ne ko furuux, loolu gënut. Waru dana nga delloo masxar si masa bopp bi. Masa bopp bi dama waxoon na la ne dem bi mooy farata, la tàmbalee ci jëbi ba ci ndong gi, loolu farata la. Kon boo dellusiwaat mooy lu tàmbalee ci ndong gi jëm ci jëbi, loolu sunna la. Waratti ban na nga toftale tug fa kon def na fegal la kulla baasin wépp ay. Toftale gi mooy tegale njàpp mi ni mu war a tegaloo, la jiitu war a jiitu, la ca tege tege ca ba mu jeex nga bañ ko safaane, loolu sunna la. Faslun li ak teqale la fii faraidil xusli ci faratay sangu, mu jublu ci sangu janaaba. Sangu janaaba daa am ay farata, moom bokk na ci li koy waral sëy, góor bu sëy ak jigéen ñoom ñaar ñëpp sangu war na leen. Niki noonu ba tey it bu fekkee ne nit ki day gént di sëy ba ndox génn ci moom, kooku tamit sangu war na ko. Waaye bu doon gént te sangu te ndox génnu ci moom nag dara waru ci. Sëy moom bu xasee am rek muy bopp zakara bu xasee dugg ci payum ku jigéen ki, moo xam ndox génn na, mën bi génn wala génn, lu mu ci mën a am rek sangu war na leen.
Sangu farata moom dafa am ay janaaba, melokaanam melokaan yu gën a mat leeral na ko ca ci ginnaaw tuuti. Fa furuudu xuslina farate sunu sangu te fii dana dikk xamsatan di juróom. Nee na sangu janaaba wala sangu farata am na juróomi farata. Ba ca njëkk mooy niyatuna sunu yéene inda shuru'i ca tàmbali ga faqta fi xañcul. Ba ca njëkk mooy nga yéene cangaay li, da ngay tàmbali sangu rek nga yéene cangaay li, loolu farata la. Innamal a'malu binniyaat jooju moo xoon rek ne jëf yëpp mi ngi takku ci yéene, loolu ab xadiis la. Loolu moo tax yéene fu ñu ko kii rek ñu daal jëf ju nekk rek ñu daal ko cay charte ngir mu wér. Waddal ko ak jonju cër yi. Dañuy bëgg daal boo dee sangu janaaba nga bañ sotti ndox mi noonu rek, waaye nga sotti ndox mi di ci boole ak jonju, ndax la alxuraan wax ne faxtasilu faxtasilu, ñu ne baatu ixtisaal mënta am lu may rek mu ànd ak jonju ci langu arab. Wal fawru ak gaawe, gaawe gi ba tey ci faratay njàpp la bokk, faratay sangu la bokk laa bëgg wax. Dañuy bëgg cangaay li boo ko tàmbalee rek nga continuer ko bañ koo dagg ba mu jeex. Wa taxliilu shaar ak xalil kawar gi, maanaam sa kawar gi nga bës ko xalil ko ba ndox mi dugg ba ci biir, loolu tamit farata la. Wa daxsu madfuurin ak bës lu ñu létt, lekk li man ñël képp koo xam ne ni zafara léttu na, maanaam képp koo xam ne daa yoru létt, bu dee sangu janaaba du jar muy firi létti, waaye na ko bës rek, na ko bës bës ba nga xam ndox mi dugg na ba ci biir, loolu dina baax. Kon juróomi farata yooyu moom la am, muy yéene ak jonju ak gaawe ak xalil kawar gi ak bës létti bam ndox mi dugg ci biir. Faslun li ak teqale la fii sunan yi ci ay sunnaam. Fa sunanuhu ay sunnaam arbaun ñeent la. Sangu janaaba ñeenti sunna la am, mooy yan? Xaslu yadi raxas loxo inda ibtidaa in ci tàmbali, kal wudu in niki njàpp faqte di royal. Ba ci njëkk mooy nga raxas ñaar loxo bi ngay tàmbali cangaay li comme ni nga ko doon raxasee ba ngay jàpp, raxas googu ngay def sa ñaari loxo, loolu sunna la. Madmadatun galaxndiku, galaxndiku ba tey sunna la ci sunnay sangu. Kadalika niki noonu istinshaaxu saraxndiku, saraxndiku ba tey tamit sunnay sangu ci la bokk. Masxu simaaxil uduni masa bën bënum nopp, nopp bi day am bën bën bu nekk ci biir, bën bën boobu nga masaa ko ci boo dee sangu, loolu sunna la. Am man jëlee ci ñi nga xam ne faaqu kawe nañ. Kon ñeenti sunna yooyu moom la sangu janaaba am, mooy raxas say loxo ba ngay tàmbali ak galaxndiku ak saraxndiku ak masaa bën bënum nopp bi, bën bën bi nekk ci biir nopp bi nga masaa ko.